صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. لينخا يباسرني باق أناجيه وحده بذكر حكيم جاء به مرسل سنا ما لاوم وسب الفيد ما روده خبا مكابدتي سيطان والإنس والجنة.
Mbokk yi fi teew, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi. Soxna Maam Faty, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci sa bisu waajur bi, di ñaan suñu borom bàyyi la fi nga yàgg koo teewe lool, ci mu ànd ak wér ak mucc. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Mountakha Bachir mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di ci teg sëñ Modou Habib muy kilifa kër gi, waaye di nuyu njabootu sëñ Abdoulaye borom dër bi yëpp, di ñaan màggal gi ñu yàgg koo teewe te lépp luñ ci sàkku bëgg koo liggéeyal seen wayjur ñu def ci lu kawe njort. Ñu ngi siyaar bu baax a baax. Soxna si, xam nga dañuy waajal ab bis, sa bisub maam fee ca kaw la, sëñ Modou Kane bàyyi Moutala, ñu jàpp ko fii ci weer yi di jëm. Xam naa bu bis bi gën a jege danañ la ko wax. Waaye keroog ba ñu defee ndaje mu njëkk ma ci sama kër fee ca Saam, da nga faa ñëw darajaal bés bi lool sax, ñu sant ci lool, ndax kuy waaj dara doomu leeru sëñ Tuubaa tàbbi ca, man ngaa am yaakaar ne loolu da nga ci am ndam. Kon ñu ci sant bu baax. Man maa ci rawatin man mi nga xam ne sama kër nga ñëw nag yendu fa ak man. Kër gu leeru borom Tuubaa dugg moom xéewal rek moo fay mën a am. Kon sant nañ ci loolu bu baax a baax a baax. Dafa fekk nag bi ñu tollee ci waxtaan kan la ñuy ndeyale bis beeg kuñ koy bàyyile, soxna si daal di dugg bokk ca ndaje ma. Kon mu mel ne moom ab cëram la jël si woon. Waaw, bañ ko gisee rek lañ ne doot duñ demati fenn, ndax ñu ngi doon tuddee yeneen kilifa, waaye ba mu fa ñëwee nag lañ xam ne bis bi bisam la, ñu daal di ko koy ndeyale. Alaaji Moutala Seck mi nga xam ne nag mooy président comité kuréel boobu ñu teg, moo ma fi yebal, man maa topp ci moom di coordinateur bi, di ko indil lettre bi nga xam ne nag waxoon nañ ko keroog sax ba mu jox ñu ci ba mu rafetlu ko. Waaye nag ñu ne dañuy def délégation maag sëñ Modou Kane mi ak ñi ma àndal ñëw ba fii ci màggal gi ndokkeel ko ci bis bi, waaye joxaale ko lettre bi. Loolu kon mooy tànk yi, di ñaan suñu borom yàggale ñu ci ak jàmm, li nga ci namm ak luñ ci namm ñun ñëpp suñu borom defal ñu ko. Loolu daal ci gàttal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko fi yëkkati. Di santaat bu baax nag li ma teewe bis bi tey, ñaan nag at yëpp nag ñu ko teewe ñun ñëpp. Barke borom Tuubaa, jërëjëf.
Allah taala wa baraka. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi, di nuyoo ci tur waaye di fay ci sant nag, di ñaan maam sëñ Mouhamadou Mountakha dund yàlla nay kiimaan. Kon fan bu gudd yéeme laa bëgg a wax. Di ko ñaanal sëñ Amdou Khady mi maam Cheikh Ibra, waaye di ko ñaanal sëriñ Modou Habib mi maam Cheikh Abdoulahi ak mbooleem rakkam yi toftal ci moom yëpp. Waaye nag tàmbale ci jigéen ña, waaye nag may sukkandiku ci sunu ndey ju tedd ji di sunu ndey soxna Faati Mbakke bintu maam Cheikh Abdoulahi. Lu mu yàgg doyul, loolu doy naa yem, lu mu yàgg doyul, yàlla na junni bi xat waaye doyul, kon lu yàgg mu wérit doyul. Waaye docteur, sunu xol sedd na baax ci jataay bii, ndax li tax sunu xol gën a sedd mooy lii nga jagale soxna si muy wàccuwaayam boo xam ne da koo jël si. Jël si ga nag loolu dafa am lu muy wundu, ndax tànkam guddul ak jugam yombul, waaye tooli maamam taywu ci dàcc wu ci, taywu ci dàcc wu ci. Waaye Cheikh Abdou Karim mii nga xam ne fekk nga liggéey ba xew diggante Saalum ak gox boobee yëpp, moom mii mooy jëwriñ ja, sëñ Xaadim Alaaji Tuuba. Kon ñii ñoo ŋànk liggéey ba ca Kawlax ndokk. Kon bi sama borom dugalee bis bu war a amee foofa, Mu jëlaat lettre bi jébbal ko Cheikh Abdou Karim. Moom dana ca soññee la ci war a am, des na ko wax, des na ko waxtaane, des na ca jóg kem nam ko soxna si bëggee, kem nam ko bëggee. Waaye maam kan Balla, ñu ngi lay siyaar baax, di ñaan Yàlla sama borom gën a guddal sa fan, gën a wéral sa cër. Dafa am lu sedd sama xol diggante bi nga ñëwee nuyoo. Soxna si yitte ji bari na lool, bari gi yitte ji bari maanaam tax na ku nuyoo ku ne dana la tokkamtiku, waaye nag ñokket nag dogandu kii nuyoo maa ngi soo gis nag. Waaw, loolu nag moom kon leneen la. Waaw, kon bi mu ne sama nijaayee nuyoo, man maam xol bi sedd guy, xam ne kon sama maam ñëw na, te sedd moom bu gisee maam ji war naa mën a bange bange. Waaye ñoo ngi am mbégtewaat bu baax nag, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu nu naal ci naal bii, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort, defal ñu ci lu kawe suñu njort. Sëñ Mbàkke, jërëjëfati. Baye Mbaye, xol yi sedd na, jërë ngeen jëf. Yaa ñëw na, jërë ngeen jëfati. Soxna si, suñu xol sedd na. Docteur, kon day mel ni mënumaa jéer sama bët di tudd ku ne, waaye yaakaar naa ni sëñ Modou, jërëjëf. Kan Balla, yow it waaw, jërëjëf kan Balla. Soo gisee may jukki tur yi, xam naa xar kanam yi, xam naa tur yi, waaye damaa xam ne su ma jukkee ñàkkul saam xel faay ci kenn, te ka muy faay kooko ma gënoon ñor, ka muy faay kooko ma gënoon ñor. Waaye jërëjëf joo xam ne day bàyyi ko ci soxna si jëm ci njaboot gi. Waaye docteur, suñu xol sedd na baax, suñu yaakaar yokkooti na, ndax yaag docteur mii nga xam ne moom ma nga fay de Tamba di yëngu ci wàllum paj, ngeen bokk benn maanaam métier, ndax Yàlla kon. Waaye jëm jàpp naa ne jëmmi soxna si moom laay wax sëñ Touba léegi ak sëñ Xaadim ak imam Mouhamadou Lamine Gueye ma yor mosquée de la divinité bu Ouakam. Moom nee na màggal yi xew yëpp yu màggal yu Yàlla gërëm la, waaye nee na benn màggal lay jug dugg ci oto muy màggal Daaru Rahmaan. Loolu kon leneen la. Waaye loolu yëpp la ko sabab mooy jëmm jiitoo ginnaaw gi daa yaatu te amul xajam-xajam, bët bi dafa leer macha Allah, muy lan du gis safaan wala lëndëm, la ma ñoo dugg ci biiram lool ba du wax dara lu Yàlla gërëmul. Li may wax nag sama sirit laa koy waxee, ndax nee naa Sëñ Tuubaa mooy sama maam, doy na sëkk ci cër te doyloo nooy kat loola dal ca moom, waaye waggar gi waggar Yàlla boromam la ko jaami Yàlla bàyyi xel. Loolu doy naa yem. Keroog bis ma njëkk a taxawal Grand Yoff bi nu noppee ci découpage u administration koñ yi, sama mbedd tudd Daaru Rahmaan, damaa yeeyu. Keroog dañu cëpp ma téye buntu oto bi mu wàcc siggi, ma ne ko yaay xoolal, mu xool plaque bi ñu bind ci Daaru Rahmaan. Ma ne ko yaay kon li xanaa li firndeel mun ma wallaay sëñ Mbay, ma ne Fall, mun ma Cheikh maam Cheikh Mbacke, Cheikh Abdou Ndiaye ak sa jëmm ji yaay seen mag.
Baax a baax tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi ni yëkkati ci sunu kanamu kilifa gi, waaye di nuyu bu baax sunu buntu ci kër gi muy sëñ Modou Kéemaan ak rakkam ju baax ji, di ñaanal xale bi sunu borom yàggal fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal soxna yi sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Tey yaakaar naa daanaa fi ñëw lu yàgg-yàgg, waaye tey jii sama ñëw bi dégg naa fi loo xam ni yaakaar naa ba mu fi dalee ñëw ba tey maa ngi koy doog a dégg, waaye mu seet suñu xol lool, ndax ginnaaw bi ñu fi ñëwee soxna si gàttanuñu teere ñu teere ba gën jox ñu suñu wàccuwaay bu wér a wér. Xam na ni gis na mbokkam, waaye mbokkam gi nag daa jaay lépp jënde ko ak taalibe, ndax njabootu Cheikh Ibrahima Fall moom fu ñu fekk njabootu maam Cheikh Ibrahima Serigne Touba moomatun dara, sañatun dara, amatun dara. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér lool ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom. Waaw, sëñ Mbay mi moom soppoon naa ko, waaye gën naa koo sopp, ndax du wax benn baat te tuddut maam Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra Fall mooy lépp. Li ma gën a neex te nag mooy li soxna si wax sànq, bu ñu yóbboo xéewal yi ci barab ba dañu leen tibbal waa kër Cheikh Ibra Fall ñu xéewal ba noppi ñu doog a ñu joxal kii. Loolu day delluwaat cosaan rek, xam ni seeraay yoon wi, waaw, lépp moom la.
Rek sant sëñ Maam Balla
mi ngi santaat bu baax a baax a baax a baax. Soxna si nee na sëñ Bada.
Ay at a ngi nii yoo xam ne at mu ne ñooy ànd.
Nee na kan Balla ay at a ngi nii yoo xam ne yaag sëñ Modou kan mi ñooy ñii ñooy ànd màggal gi.
Ànd ñëw fi.
Nee na ànd ñëw fi. Nee na ba màggal gi jeex. Yaag sëñ Modou kan mi yow sëñ Bada.
Ñu sant rek.
Nee na soxna si nee na mi ngi sant bu baax.
Fonk gi ma leen fonk nag sama waajur wala ko jële.
Soxna si nee na fonkeel gi moom mu nga ko jëlee ci waajuram wa soxna Aminta.
Fonk gi sant kan ba moo sànni nit kan.
Nee na dafa fonk ñu sant kan.
Gàtt yow kan jàll.
Dégg nga, nee na ba sama maam dana wax naan del wax kan Jàllo, Ndax kan képp daa gàtt.
Wala kan Jàllo.
Foo mu ne kan Jàllo.
Boo ko waxee moom ma kan daa neex.
Boo waxee mu ne kan daa neex.
Boo bu deeti waxatee koy nuyooti nee ko kan Jàllo.
Booy nuyooti de ko guddal di wax kan Jàllo.
Fonkoon mbokk yi lool.
Nee na fonkoon bokk yi loolu rek.
Wallaay looloo tax.
Walaay ndeysaan. Walaay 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 ndeysaan, jërëjëf.
Sant bu baax di leen Ñaan sëñ Maam Balla ku ne xam na ne amul jot.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax li ko sëñ bi teg ci loxoom ak liggéeyu boppam.
Macha Allah.
Nga bàyyi lépp ñëw yéen.
Macha Allah, macha Allah.
Defal nga ma lu rëy loo xam ne de duñ ko fàtte, waaye nag ama fay, waaye sëñ Touba mi am fay ak Seex Abdu, yàlla na la fay. Fay la lu kawe sa njortu, barke sëñ Touba. Fay leen ko yéen ñëpp ku teew ci bis bi rek, yàlla na suñ borom yàlla fay, barke sëñ Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf xidma giddi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما.